Beneen bi may alerter, gis nga fee bii nañu yem pour le moment ci diggante bi nga xam ne mooy ñaari communiqué yi génn diggante police ak gendarmerie, mooy tur yi ñu joxe, tur yi nga xam ne moom la ñu joxe, mooy ñu yemagum ci, ndax ñaar mën naa yàq enquête. Mooy ñun ñu jël ay tur yoo xam ne xam nañu ni ñooñu ay boroomi ñaari tur lañu, ñu joxe ko, fekk enquête bi tudd ko. Bu ëllëgee ñooñu bu ñu waxee ni AD la, bu ñu jàppee AD, dañ naan comme li fi daan xew ci politique ak réseaux sociaux yi. Dañ naan non, dañoo indiqué, dañoo orienté procureur ba mu jàpp diw, fekk na enquête bi moo xuus bañ jàpp. Beneen bi may confirmer Sénégal yi ni keneen ku gendarmerie tuddoon, maanaam keneen ku ñu tuddoon ci enquête bu gendarmerie bi, en gendarmerie amuñu ku ñuy protéger, mooy dinañ def sa tour par force ci communiqué boobu. Gis nga doom day, ma jox la information. Weekend bii, diggante samedi soir vers 20 heures Ak dimanche, am na ñu anticiper seen voyage ba génn nañu réew mi.
ak dimanche.
Am na ñu anticiper seen voyage, génn nañu réew mi, parce que dañoo jàpp ni kat tur yii di wadd mën nañ leen see boole te day bette. Fi may jeexale rek moom mooy affaire bu yéeme la boo xam ni di nga ci dégg yeneeni tur, waaye dafa am ñaar muy ñoo xam ni dañoo jàppoo nañu diw ni góor jigéen la, ñu bëgg see profité pour teel a feeñal góor jigéenu kooku. Waaye mu am ñeneen ñoo xam ni mbir mi dañ siy profité di si régler waale ay compte. Dinaa ci dikk. Gis nga ma démb ci guddi maa ngi yow jox ko nañu téléphone. Après man bi ma coupé, damaa am keneen koo xam ne dama ko daf ma daf ma man maa doon woow, mu am ku ma passe téléphone, kooku woo ma téléphone. Muy góor jigéen. Xam nga moom nee na lu ko ci dugal, nee na pour ñu convaincre ko mu dugg ci wàllum góor jigéen ñi, li njëkk a def dañ ko invité, may ko jigéen, maanaam mu sëy ak ku jigéen ki. Ñëw na fa ñaari yoon, sëy ak ku jigéen ki ba mu def ni fii daal ay jigéen képp a fi ne. Waaye à la fin waa ji dañ ko daal tey moom man nga war a nekkal. Am na loo xam ne kenn mënu koo. Nee na am na foo xam ne ba ma fa laalee, ba ma fa defee, damaa yëg sama bopp mujj loolu virus boobu man fa laa jaaree ba doon góor jigéen. Waaye daal mbir mu yéeme la, mbir mu doy waar la boo xam ne daal Sénégalais yi ñoo ngi ciy xaar nag kenn ku ne, waaye Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Feuz, les 12 personnes, je l'ai dit tantôt, dont deux célébrités yi nga xamante ni gis nañu tey ñu def la une pratiquement des journaux, ñoom ñëpp boole nañ leen, jébbal leen procureur. Li ñu leen di toppee nag bokk na ci association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH par rapport sexuel non protégé ak mise en danger de la vie d'autrui.
Nafissatou, ñaari délits yi nga mujjee, man ci lay gën a intéressé wu, parce que mbirum góor jigéen, pratiquement bés bu nekk suñu tribunaux yi dañuy gis ñu koy juger, bés bu nekk dañuy gis ñu teg loxo ay doomu aadama ndax mbirum acte contre nature, moo xam ñaari jigéen la wala ñaari góor la. Donc loolu duma ci attardé wu, mais dafa am ñaari mbir yu doy waar yoo xam ne moo nekk ci dossier bi, bokk ci les chefs d'inculpation yi nga xamante ne moom la ñu leen di toppee. Bi si njëkk mooy la transmission volontaire du VIH sida. Boobu nag, wax dëgg Yàlla, lu ñu war a am def taxaw seetlu la. Bi ci des mooy la mise en danger de la vie d'autrui, et ñun ñëpp nous sommes concernés, parce qu'il s'agit nag loo xam ne la suñu santé publique moo siy jouer. Donc man su ma siy wax, peut-être si volet boobu laa siy jëlee. Ñu ñëpp xam nañu ne la transmission volontaire du VIH est lourdement réprimée par la loi 2010 03 du 9 avril 2010 bi nga xam ne dafa relative au VIH sida. Ñu xam ne peine yi, ça peut aller jusqu'à 5 ans de prison. Donc mu nekk loo xam ne quand même lu doy waar la. Et li ci des mooy ni que dégg naa Fall Ndiaga li nga xamante ne développé na ko yëpp, daanaka wax na li nga xamante ne noonu la demee ak ya ca am ak lépp. Mais man li ma si gën a ñor rek mooy ni que enquête bi, comme damay fekk si sam papa Mame Matar Gueye, nekkul loo xam ne dañu war a bàyyi ñu étouffer ko. Xam nga lu tax waruñu bàyyi ñu étouffer ko? Waruñu xool di jéem a sàmm wala ñuy aar ñi nga xamante ne mooy ay tierces personnes nañu, ñoo xam ne dañu doon agir ci seen teeyaayu bakkan, dañu doon agir ci lu leen neex, dañu doon agir pour ñoom seen ay propre intérêt. Après nag ñu sacrifier ci toute une nation. Je suis en danger, tu es en danger, ñun ñii ñëpp nous sommes en danger, toute la société sénégalaise est en danger. Loolu il faut qu'on ose le dire aussi. Et bi ci topp.
Mooy il faut pas qu'on ait froid aux yeux aussi. Il faut ñuy waxante les choses telles qu'elles sont. Tey li nga xamante ne moo am, waruñu bàyyi kenn muy protéger kenn. Donte yow xam nga ne lii nii taqe nga si, comme ni ko Ndiaga waxee, jël nga les devants, gaaw génn réew mi, tu as les moyens sax, suñ la si limee nañ la defal mandat d'arrêt international, ñu jëli la indi la, parce que ñun nag suñu santé bii duñu nangu ku ko salfaañe. Qu'en est-il de leur femme? Bu ñu fàtte ne ay góor la ñu jàpp, ku si amul soxna am nga coro. Nañu waxante dëgg, sa soxna wala sa coro boobu noonu mën na seq ak keneen. Léegi feebar bi di law, di continuer di dem jusqu'à quand? Ñun ñëpp suñu société, nous sommes en danger. Nañu wax ñi nga xamante ne ñoo si bokk, yoon teg leen loxo, parce que li ñu def dafa grave. Ku ci nekk say cas contact, ñi nga amanteel cas yi ni mel, war nga ko teg sur la table du procureur de la République, ñu poursuivre leen. Amul ragal, amul jéem a aar qui que ce soit, ak koo mënti doon nag. Je pèse bien mon mot, ak koo mënti doon, waruñu ragal a dem vers yow, parce que yow yaa def choix wu wàllaate feebar te xam ko. Au nom de quoi? Mais ban société la ñu nekk Sénégal tamit ba nga war a def lu la saf yow? Waxuma sax man ay góor jigéen ak yooyu, du ma juger doomu aadama, du ma Yàlla. Ku ci nekk, Yàlla sunu borom, bés boo deewee yàgg sa bàmmeel la. Kon li ngay def ci kaw suuf, yow rek la engagé. Mais ñun nag sunu santé publique, on en parle. Man loolu moo ma intéressé ci dossier bi.
Qui est grave.
Voilà, man c'est ce qui me concerne. Man li ma concerné man te ñor ma ci dossier bi, loolu la.
C'est la santé publique.
Ki ko def te ñu xam ko, ki ko def te xamuñu ko, ñoom ñëpp laa boole ci benn pot. Ci lu leen neex rek la ñu nekkoon. Nañu waxante dëgg, defuñu loo xam ne dañu koo def parce que xamuñu ko. Dañoo wax ne transmission volontaire, nga feebar ba pare xam ne man damaa feebar, lii may def nii mën naa ci wàll nit ki feebar, mais loolu mooy sama objectif en réalité. La ca ne ci suuf, dañ leen a fay, fay ñu leen, quelles sont les intentions, on ne cherche pas à comprendre. Mais na yoon def li mu war a def ci dossier bii. Man pression, quoi que ce soit, man justice sénégalaise bi dama ko wóolu et jàpp naa ne pression ak fu mu munti jógee du tax ñu mettre suñu vie en danger. Sénégal nag fi mu toll nii, ku képp ku fi yeewoo ku ne, mais da ngaa war a tiit bu baax a baax. Jot na, parce qu'il s'agit de notre santé publique. Wér-gi-yaram mooy lépp. Ak Sénégal fi mu tolloon ci xeex sida, réew mi fi mu tolloon ci xeex sida, avancé yu remarquable yi ñu ci am tey, ay nit yoo xam ne ci réew mi la ñu dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, di jël décision ñoom di seq ak ñeneen pour wàllal leen feebar bi volontairement. Mais ñooñu, loolu c'est pas humain, du yëfu nit, du yëfu nit. Il s'agit de la santé publique, amul protéger kenn. Képp ku bokk ci dossier bi, na yoon dem envers moom. Loolu laa wax, bu ñu fi protéger kenn, parce que bu ñu chercher à protéger une tierce personne, après nag le mal dafay continuer di law. Mais ñooñu noonu seq ak ñii ñu jàpp, am na ñeneen ñu ñuy seqal. Moo xam jigéen la, moo xam góor la, feebar baa ngi law, ñun xamuñu ko, et mën na law ba agsi si ñun, maara day taali. Loolu nag il faut ñu arrêter ko déjà présent, et loolu je pense que seule la justice sénégalaise peut le faire, parce que Yàlla moo xam li tax mu leeralal ñu lii.
Wala dafa am lu may leeral rek. Muy xam nga dañoo jàppoon Amadou Ba boo xam ni frère am moo ko bett ci néeg bi. Mu ko bettee ci néeg, tëj néeg bi, dem wooyi police. Ça fait 15 jours.
Waaw.
Moom ak góor a jaxate.